Jërë ngeen jëf, amee internaute Thiès Info, Sénégal Info, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, kontaan leen ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi ngeen di bàyyi xel également seen émission bi nga xam ni macha Allah yéen a ko taamul seen bopp. Saa su nekk rek ñu koy àndee ak yéen, moo xam yéen ñi nekk ci biir réew ak bitim réew. Ginnaaw bu ñu leen bëggee ba noppi rek, indeeti benn histoire boo xamante ni histoire bu doyati waar la, boo xamante ni muy xewee fii fi réewum askanu sunu gaal. Mbokk yi nag, cette fois-ci dañuy wax rek ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum wujje yi nga xamante ni fi mu toll nii tembe borom kër yi seen bopp yi commencé naa toj, xamatuñ fu ñu jëm, ndax ñi nga xamante ni dañu am benn ba ñaar ci ay soxna, seen soxna yi coow yi nga xamante ni moom la ñuy nekkee, problème yi et tout, mu nekk mbir moo xamante ni également mbir mu doy doy waar la. Tey jii kenn ci ñoom rek moom moo daal di yëg si indil ñu li nga xamante ni moom moo di jafe-jafeem, ñu fas yéene koo waxtaane. Mbokk yi nag, jafe-jafe bi niñ koy tàmbalee mooy ci njëlbeen ga fa mu tàmbalee, muy waa ji ci jëm boppam, moom dafa yor soxnaam muy aawam, mu bëggante ak moom, ñuy sëy di sëy di sëy ba jëmmi jamono mu gis kat beneen xale bu jigéen boo xamante ni ci 8 at képp rek dong la toll, 18 at, mooy 18 ans, 8 at, 8 ans la, 18 ci ay at, muy 18 ans. Xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la nekkaatal, ci loolu képp rek dong la daal di toll. Bi mu nekkee ak moom nag, mbokk yi, daal di ko nekk ak moom, di dund ak moom, di dund ak moom ba jëmmi jamono gis ni vraiment jot na mu daal di kaa jël, takk ko ngir boole ko ci li nga xamante ni moom moo di ak njabootam. Ndax waaye ci jëm boppam xamal na xale bu jigéen bi que ni man caaxaanuma, fowuma, donc gisee nañ, bëggante nañ, bien vrai que am naa soxna, donc mënuma lu dul ñaan si la ñu may ma la ñu sëy. Ci naka noonu mbokk yi, bi mu ko ñaanee, ñoom ñaar ñu daal di sëy, mu daal di kaa teral comme ni ñuy teralee mboole seen jigéen boo xamante ni rek fas na ko. Mbokk yi, mu teral ko, sargal ko, delloo ko njukkal ba waa famille am ñëpp ànd ci, ñëpp itam kontaan ci li nga xamante ni moo di sëy bi. Xale bu jigéen bi nag jàpp ni fi mu toll ni tembe àjjana lay dund, ndax kat li mu doon rêvé am na ko, muy jëkkër joo xamante ni jëkkër ju baax la, bu ko bëgg, waaye itam bu ko taxawu si fànn yëpp également. Donc mbokk yi, ci noonu ci la ñu sëyee nag, ñoom ñaar di doxal. Waaye ci biir sëy bi, ki nga xamante ni moom moo di aaw bi mënul supporter benn yoon ki nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi am 18 ans. Mu nekk mbir moo xamante ni tamit mbir mu doy waar la, ndax waaye ci jëm boppam ci dëkk bi nga xamante ni foofu la nekk, ca Jal Diop foofee Dakar, fa la nekk ak ki nga xamante ni moom moo di également soxnaam bi nga xamante ni mooy deuxième bi, jëlal ko appartement mu nekk fa. Waaye teewul ki nga xamante ni moom moo di soxnaam bi nga xamante ne moom moo di aawam moom mi ngi ci seen biir kër di sëy foofu noonu. De temps en temps waa ji daf fay dem, di dem ay weekend, ak des fois bu ayee tamit mu dem fa. Léegi nag mbokk yi, si biir loolu am bis xale bu jigéen bi ci jëm boppam, waa ji ne ko nag tabaski bi da ngay ñëw ñu ànd ñu dem tabaski ji. Bu ñu demee, xale bu jigéen bi nekkul woon à 100% à l'aise, mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille waa ji, ñoom ñu ngi ko doon jàppale, des fois ñu ngi ko doon jàppale ak di ko dimbali. Donc mu doon dund ak ñoom di waxtaan, mais ki nga xamante ni moom moo di jabaru jëkkër ji, moom daf koy taf, du ko faale, des fois du wax ak moom, des fois itam daf koy gaaruwaale ak yu ni mel. Ci naka noonu bi mu retourné delluwaat Dakar, teewul xale bu jigéen bee nga xamante ni moom mooy aaw bi di ko message nag, bu ko message di ko tapas, di ko woo ci ay xuloo, ah, di ko saaga, des fois mu statut di ko gaaruwaale, ainsi de suite. Mais moom nee na loolu yëpp rek man maa ngi muñ, waxuma dara ki nga xamante ne moom moo di sama borom kër. Mais nag su dafa seetlu ñoom, bu fekkente ne événement am na ba mu war a ànd ak borom kër bi dem tabaski ji wala màggal wala gàmm wala leneen lu xew rek, moom dafay changer, aaw bi dafay changer carrément, won ko ni ko dama laa bëgg, mais moom au fond loolu amul. Léegi nag mbokk yi, am benn événement bu yàggul dara si màggal gi. Bi ñu demee nag, ñoom ñaar ñu ànd dem fa. Buñ fa nekkee nekk fa ba événement bi di waaj a jeex, ki nga xamante ni moom moo di femme bi di aaw bi daa di jël ab lekk. Bi mu jëlee lekk, daal di kaa jox ñaareel bi, ni ko jox ko sa doom bi, parce que jamono dox na di dox di dox di dox ba ñaareel bi am doom. Doom bi dem na ba am 10 mois mun nañu wax. Donc kon jamono ngi dox. Donc avant muy am doom nag, moom lu ne gaaruwaale nañ ko munul am doom, munul nangam, munul def lii, ah, lu nekk wax nañ ko. Ak âge bi mu am, mu góorgóorlu fexe ba am doom à l'âge de 18 ans, mu nekk vraiment jàmbaar. Léegi nag bi mu amee doom, doom bi dem na ba dëgër ba am 9 mois. Léegi nag bi ñu dikkee, aw bi changé carrément Wan ko ni ko doom ji sama doom la, di jël, di nax, di neexal, di tee de gauche à droite, xamal ko carrément que ni daal vraiment man sawar naa lool ci accueillir leen fii nga xamante ni fi ngeen ñëw ci événement bi, nangam nangam. Ñu nekk ci nag ba un jour mu jël lekk jox ko ko, ni ko jox ko sa doom bi, di ko xanaa war na xiif, ay genre sere rek yooyu noonu ñuy defal doom yi. Bi mu ko jëlee jox ko ko, ni ko xanaa war na xiif, mu tee ko. Naka la ko tee juste ba dem ba dëkk waaj a jox, fekk na bi mu ko koy jox doomam moom ci jëm boppam mi ngi woon ci goroom. Xam nga d'habitude village ak yeneen dëkk yi yëpp sax kay, d'une manière générale, soo amee doom nekk si kër gi nii en famille, maam ji mooy téye doom yi. Léegi xale bi am 9 mois, ndekete maam ji moom moo ko téye. Bi ko maam ji téye, mu dem di ko jëli pour jox ko lekk gi, waaye heureusement bi mu demee di ko jëli dafa fekk xale bi nelaw. Bi xale bi nelawee, mu ne ah kon naa ko bañ a yee, naa téye lekk bi ba mu yeew, ma soog ko koo jox mu lekk ko. Léegi nag bi mu ko téewaatee de retour, ni muy doxaatee di ñëwaat di toog, doomi wujj wi nga xamante ni moom moo ko jox lekk gi, ni ko jox ko sa doom ji mu lekk ko, doom ji daal di kaa kar. Bi ko doom ji karee, ni ko tante may ma, may ma, may ma, may ma. Bon, puisque benn lañu te wax dëgg moom nee na ni mu jàppee ay doomam noonu la jàppee kii tey, segam yaayam moo ko jox, donc c'est normal à ce que tamit segam xale baa ngi koy ñaan topp ko naan ko may ma, may ma, c'est normal mu may ko. Léegi nag mbokk yi, mu daal di jël lekk gi jox ko ko, sexal ko ko muy lekk, mu koy sexal, muy lekk, mu koy sexal, muy lekk, mu koy sexal. Mu demee ba ci dernier kudd bi, xale bi commencé di jaxasoo, xale bi commencé di jaxasoo, di jaxasoo, commencé rek aj bët yi, commencé di génne ay fuuriit, maanaam ay fuuriit si gémmiñ gi, commencé changer, di wakki wakki, di weqatu, di weqatu, changer carrément. Femme bi tiit, femme bi mooy wujj bi ki am 18 ans, tiit tiit ba jaaxle, di yuuxu. Bi mu yuuxoo, yaayu xale bi génn. Yaayu xale bi dafa génn yem ci rek ni wuy rey naa sama doom. Moom loolu la njëkk a wax, wuy rey naa sama doom, ndax gis na assiette bi nga xamante ni ci la defoon lekk yi, xam na ne aussi tamit que ni doomam moom la doon lekk. Ndekete yow moom mi nga xamante ni moom mooy aaw bi dafa jëloon posen def ko si lekk gi juste pour doomu wujj bi bu ko lekkee mu am jafe-jafe bi nga xamante ni moom la doom ji tey ji lekk am. Mooy muy loo xamante ni mën nañ ni yéene bi mu yéene woon def ko doomu wujjam, piège boobu noonu doomam moom mu mujj tombe si li nga xamante ni moom moo di piège bi, ndax doomam moo lekk li nga xamante ni moom moo di posen bi. Ci coow nag juddu, jëkkër ji jël doom ji daw yóbbu hôpital, ñu gaaw, médecins yi ay jàmbaar lañu macha allah, fexe ba sauver xale bi. Sauver nañ ko, mi ngi dund, mais làmmiñ bi moo dem. Da nga koy wax benn affaire, danaa xëjj di la xool, mais du mën a réagir, du mën a wax. Donc mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Le fait que moom baat bi mu njëkkoon a wax ca la ko jëkkër ji toppee di ko enquête moom ci jour bi ak même bi xale bi nekkee ci hôpital bi, li muy gëmal jëkkër ji mooy kii moo rey sama doom, kii moo rey sama doom, sa ñaareel bu bon bii xamoon naa ne bu dikkee ci kër gi dina ko tas, xoolal lu mu def sama doom. Maanaam moom posen bi daf kaa bëggan wëlbati si ki nga xamante ni moom moo di ki doon sexal xale bi di ñaareelam. Mais jëkkër ji di ko enquête, di ko laaj, di ko laaj, ba mu ne ko ah sa dëgg-dëgg nag kàddu gi ma njëkk a wax ni wuy rey naa sama doom, kàddu googu moo am. Man maa jëloon mbir mi pour jox ko sama doom, pour jox ko doomu sama wujju, far mu jox ko sama doom. Lii la kaa bi demee. Dégg ma naan kaa histoire bi nii la demee. Léegi nag mbokk yi, jëkkër ji dem porter plainte ba pare fase ko. Fi ñu toll nii ndaw sànq si loxoy yoon, mais femme bi nga xamante ni moom moo am 18 ans mënul am jàmm ndax ay menaces. Mbokk yëpp jóg di ko menacer, yaa tas sëy bi, yaa indi problème ci dëkk bi, yaa indi problème ci kër gi, nangam nangam. Mu jaaxle, xamul naka lay def. Conseil lay laaj naka lay def, ndax moom jaaxle na. Waaye nag yàlla dimbali na ko, ndax li doomam waroon a lekk, wax dëgg yàlla am li doomam waroon a lekk, doom yi kaka bëgg na posone moo ko mujj lekk. Liñ naan yeneen néeg la boroom a cay fanaan, loolu rek lañ ci mën a jàngee. Te wujje jarul loolu sincèrement. Xale bu ndaw bu am 9 mois loo ciy rey ak lan la la def? Xale bu jigéen, xale bu ndaw bi wujje wut ak yow, yaay jaay wujjeeg yow. Yow koy booy def defal yaay ja, bu fekkee sax jar na ko. Ah vraiment mu nekk mbir mu doy waar. Kon donc à vos claviers, xale bu jigéen bi soxla na ay conseils, mais jëkkër yi itam soxla nañ ay conseils, ñiy wujje itam soxla na ay conseils. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel feggoo ak Moumina. Jërë ngeen jëf.